أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer bu tedd wi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fan yéen weesu ñu ngi jeexaloon siiratu sayidina Abi Bakr as-Siddiq. Tey jii nu ñëw ngir andi ki ci topp ci xol ci sayidina Abu Bakar mu ci xulafaa rashidun yi, muy sayidina Umar ibn Xataab radiallahu anhu. Umar ibn Xataab mooy ki ñaareel ñi ñuy tuddee al xulafaa rashidun, mooy nit ku màgg koo xam ne buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a am doole ci nit yi histoire yi. Seydina Omar buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi ci gën a doxal seenu ay. Buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a jub ci ñoom am xel. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a sori gis-gis ci nit ñi. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a téye seen bopp ci yëfi jàmbur ci nit ñi. Ab dundam dafa yell lool ñu jàng ko jàng bu mat sëkk te settantal ko, ndax dafa doon ko ab tegtal la ci ak ñeme, akuk yeewute, akuk maanute, doon nit kuñ war a roy ci ñàkk a nelaw guddi ngir sàmm sak njaboot, doon kuñ war a roy ci ak dëddum àdduna ak dundam bu ñagas, ak nag jeexal ab dundam ci fas yéene kenn ku ne ci ak njabootam la war a agsi ci yow ci aw yiw agsi ci yow. Mu doon ko du gënale diggante mag ak ndaw, mbaa muy gënale diggante ku woomal mbaa ku ñàkk, mbaa muy woyefal mbir ngir ni boroom gone la, mbaa muy woyefal mbir ngir ni ki ko moom day ak faqiir. Abu Bakar daana gendiku ci Seydina Omar ab ak tar, muy ni ku tàng diine la, ku am kàttan la, waaye nag amoon na kóolute ci moom it ci ne ku sellal la li nekk. Kon képp ku ñuy sàmmloo yell na ci yow ak gépp kilifa gu yilif dara nga teg dundub Seydina Omar ci sa kanam, jàppe ko mu doon sa royuwaay ngir ni mu ittewoo woon nit ñi. Ku xool ci moom dana doon ab làmp boo xam ni daf lay leeralal ci say atte, dana la leeralal yoon wi ci saw doxin sa digganteeg nit ñi. Te it ku jàng taarix tàmbulee ko ca kaw ba ci suuf dana ci xamee ni jamono bi yonente bi di dund ak jamono yu xulafaa rashidun yooyu ñu ngi gën ci jamono yi mas a feeñ ci monde, jamono yi monde bi mas a gis ci jamono yooyu yenn melut ci ni moom, muy ñeme, mbañum rus ak dëggal, maandute ak fegu ba loo moomul nga bàyyee ko fa. Loolu mësuñu gis jenn jamono ju ci roy jamono yi yonente bi ak jamono yi xulafaa rashidun yi. Mu mel ni kon seen gouvernement mooy gouvernement bi gën a kawe ci gouvernement yi, mooy gouvernement bi nga xam ni ni mu sàmmee ak njabootam, sellale ne ak njabootam, jubbantee ni jikko yi ak njabootam, mësula am ci adduna bi gannaaw bu yonente bi jàllee ak xulafaa rashidun yi. Kan mooy Umar ibn Xattaab?
Umar ibnu Alxataab ibnu Nufayl ibnu Adi ibnu Abdil Uzza ibnu Riyah ibnu Abdillah ibnu Qurt ibnu Razah ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib al Qurashi al Adawi. Ñu ngi koy dàkkentale Abu Hafs. Mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci juróom-ñaareelu maam. Omar mi ngi juddu gannaaw xew-xew ba ñuy tuddee xarbul fijaar ci 4 at, gannaaw ba mu jàllee ba mat 4 at ci la gane àdduna, mu tolloog 581, 581 ci juddu Isa. Omar dafa doon koo xam ni jëkk islam ji ñëwit ko amoon teraanga la ca biir mbooloo ma muy dund, muy mbooloom Quraysh. Omar moom lañ doon defoon safir. Safir nag buñ ko waxee mooy ndaw, ambassadeur ci misaal, mooy ndaw li dox diggante giir gi ak giir gee, nga xam ne bu ab xare masaan xew moom la ñuy yónni muy dox ci diggante bi. Ana nu meloon Seydina Omar? Am njool la woon, waaye ku am yaram la woon, dafa leeloon, dafa xees xesaay bu jëm ci xonq. Nitu càmmoñ la woon, te mooy koo xam ni ab càmmoñam moo ko gën a jubu. Ku gaawoon ab dox la. Mi ngi jébbalu ci atum juróom-benneel ci nubuwa gi, ginnaaw boo ñu yónnee yonente bi ba ma 6 at ci la jébbalu. Bi muy jébbalu mi ngi am 26 at. Ana nan la jébbaloo? Jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni 39 jébbalu nañu, Omar door a jébbalu. Bi mu jébbaloo kon moom mottuli lim bi 40eelu nit. Fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon na ni Yàlla yal na nga terale islaam ci ki la gënal ci ñaari gaay yi, muy Omar ibnul Xataab ak Amr ibnu Hisham, te moom la ñuy wooye Abu Jahlin. Yonente bi moo ñaanoon Yàlla ni ko: allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayni ilayka Omar ibn Xataabi aw Amr ibn Hisham, te mooy Abu Jahlin. Usaamatu bnu Zayd nettali na jële ci baayam, mu jële ko ci baayam, mu jële ko ci maamam, jële ci baayam, mu jële ci maamam. Mu wax ni Omar di leen wax ni leen: ndax bëgg ngeen ma nettali leen nan laa jébbaloo? Ñu ne ko waaw. Mun leen: man de ci ñi gënoon a tar ci yonente bi laa bokk, waaye benn bés damay dox ci bés bu tar aw tàngoor ci digg njolloor, digg bëccëg, may dox ci lenn ci mbeddi Makka yi, umu lu may ma dajeeg benn waay bu bokk ci waa Xuraysin. Moom yow Ibnul Xataab, ana foo jëm? Yow yaa ngi nee nii nga mel ci ak tartar, te mbir mii ngay bañ dugg na sa kër sa yëgoo ko. Nee na ma ne ko lu mu? Nee na mu ni ma sa rakk yu jigéen jàdd na, te mooy dugg na ci diine islam. Nee na ma wëlbati ku mer lool, te booba yonente bi daan def ñi jëbbalu muy fab benn waay ak ñaari waay di leen boole ak koo xam ni moo leen ëpp kàttan, mu di leen aar, di leen dimbali ci ab dund. Jamono yooyu mi ngi yabaloon ñaari gaay ci mbokk ci borom këru sama rakk jigéen jooju. Yabal na fa ñaar ñoo xam ne moo leen di yóbbaale ci dund. Nee na bi ma waxee loolu ma ñëw ba fëgg bunt bi, ñu ni kooku, ma ne leen Ibnul Xataab. Nee na boobu fekk ñi ngi toog ci biir di jàng alxuraan. Biñ déggee sama kàddu ñu daal di jëkkante, daal di nëbbu, bàyyi fa téere ba. Jigéen ji jóg ubbil ma bunt bi. Nee na ma ne ko yow sa noonu, yow mi noonu boppam, yow mi noonu sa bopp, dégg naa ñu ne dangaa jàdd, dangaa wàcc aw yoon, dugg nga ci diine Muhammad. Daal di yëkkati lu ma yoroon ci sama loxo dóor ko ko. Bi ma ko dóoree mu daal di sotti deret. Jigéen ji bi mu jësee deret ji daal di jooy ni ma nag lu la neex defal, na nga xam ne jébbalu naa, dugg naa ci diine ji. Nee na ma daal di dugg toog ci kawlal bi Bi ma xoolee gis ab téere bu nekk ne ci pegg ba, nee na ma ni téere bi lan la? Ni ko jox ma ko. Mun ma du ma la ko jox ndax yelloo yeyoo woo ñu di la ko jox, ndax yow doo sangu janaba te doo laab, te téere bi laa yamassuhu illa al mutahharun, ku dul ko laab doo ko laab. Nee na ma di ko sonal ba mu jox ma téere bi, ma xool gis bismillahi rahmaani rahim. Nee na bi ma rombee baatoob arrahmaani rahim damaa tiit daal di sànni téere bi. Bi ma dellusiwaat, bi sama xel dellusee, ma yëraat ko gis sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Nee na saa bu ma rombee aw tur ci tur Yàlla yi rek damay yëg tiitaange ci sama xol, daal di xalaataat sama xel ba àgg ci aaya bi mu waxee ne aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. Aaya bi wax ni gëm leen Yàlla ak yonentam tey dundale ci li mu leen def ngeen wuutu ko ci. Ma jàng ba àgg ci baatub in kuntum muminin. Nee na ma ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nee na mbooloo moom daal di gaaw génn di wax allahu akbar ca kaw ngir bëgg ci baat boobu ñu dégg ma wax ko, daal di sant Yàlla. Daal na ma yow Ibnul Xataab bégal, ndax yonente bi déggoon nañ muy ñaan bisu altine jee ni allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayn, allahumma a'izz al islaama bi ahadi rajulayn, imma Amr ibn Hisham wa imma Umar ibn Xataab. Loolu de Ibnu Asakir moo nekk li riwaaya boobu. Mu ne ko déggoon nañ muy ñaan bisu altine bee di wax ne Yàlla yal na nga terale diine ci kenn ci ñaari gaay yi, benn muy Amr ibn Hisham wala Umar ibn Xataab. Ni ko nag yaakaar nañu nga doon wuyub ñaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi ñu xamee ne dëggal naa, ñu daal di may tegtal fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Ma leen ne ana fa mu nekk, ñu ne ma ma nga ca genn kër gu nekk ci ron Safa, daal ma koy leeral te mooy kër al Arqam. Nee na ma génn dem ba fëgg buntu ba. Nee na ba ma fëggee buntu kër googu yi, ñooñu ne ma kooku mu ma ne leen Ibnul Xataab. Nee na kenn ci ñoom ñëwut ubbi buntu bi. Nee na yonente bi ne leen ubbi leen ko, ubbil leen ko, ndax bu Yàlla namee ci moom aw yiw dana ko gindi. Nee na ñu ubbil ma, ñaari gaay ñëw jàpp ci samay përëg ba ma jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne leen bàyyi leen ko. Nee na ñu bàyyi ma, ma toog ci kanamu yonente bi, mu poñe ma jàpp ci sama baat mbubu, xëcc ma ma jëm si ci moom. Mu ne ma jébbalu yow Ibnul Xataab, daal ne allahumma hdihi, Yàlla Yàlla nga ko gindi. Nee na ma ne ko ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka Rasulullah, seere naa ne Yàlla rek buur te yow mii yonente bi Yàlla nga. Nee na jullit daal di kabar kabar bu kawe boo xam ni nit ñi dégg nañ ko ci mbeddi Màkke. Te lu jiitu loolu ku masaan jébbalu, su ma gisee ñu lay dóor dama ciy bég, damay bég ci gis ku ñuy dóor ngir jébbalu gum jébbalu. Nee na nag bi ma jébbaloo man yaa may itam nag bëgguma lu dul la daloon sama moroom jullit yi dal ma. Moo tax ma dem ba ci sama nijaay, ma fëgg buntam, mu ubbi ni ma kii kan la, ma ne ko ma ne Ibnul Xataab. Mu ubbi ni ma lu mu doon. Nee na ma ne ko ndax yëgg nga ni jébbalu naa? Nee na mun ma def nga ko. Nee na ma ne ko waaw. Mun ma bu ko def. Nee na ma ne ko jébbalu naa. Nee na mu daal di delloo bunt bi puusaat ko. Nee na bi ma gisee loolu yi ma daal di wëlbati ko, am benn waay bu ni ma dangaa bëgg nit ñi xam ne jébbalu nga képp. Nee na ma ne ko waaw. Mu ni ma da ngay xaar ba nit ñi toog ci wetu Kaaba nga dem ci diw, nit la koo xam ne du nëbbu sàkkete kenn moom. Boo ko nee lii sama diggante Yàlla dama leen leeral ne dama jébbalu, ñëpp dinañ ko dégg. Omar nee na ma defe ko ni ma ko waxee, bàyyi bañ toog, ma dem woo waaji bañ ma ne ko lii rek sama diggante yow képp dama la koy leeral, man damaa jébbalu. Nee na mu ñëw daal di woote ca kaw ni Ibnul Xattaab jébbalu na. Nee na nit ñi jóg tàmbali maa dóor, may fayu ba sama nijaay dégg coow ni loolu mu doon, ñu ne ko Omar ibnul Xattaab la dafa jébbalu ba ña ngay dal ci kawam. Mu daal di dikk joxañ leen ni leen kii ci sama biir kaaraange la nekk, maa ko aar. Nee na ñu daal di may bàyyi. Bañ ma bàyyee ma gis ni la daloon jullit yi ci ay dóor ak i bunduxataal daluma, loolu neexuma. Li ma bëgg mooy fa ñëpp jaaroon naa fa jaar. Nee na ma ne lii dara, daal di demaat ba ci wetu Kaaba ma fekk sama nijaay toog, ma ne ko déglu ma, mu déglu, ma ne ko aaraange kaaraange ji nga ma aaroon delloo naa la ko léegi, delloo naa la sa kaar. Nee na mun ma bu ko def. Nee na ma ne ko sa kaaraange boobu bëggatuma kenn di ma aar. Nee na mun ma demal ak lu la neex, defal lu la neex. Nee na ma tàmbali, nit ñi tàmbali ma dóor, may fayu, ñu nekk ci noon yi ba ni Yàlla terale islaam mu feeñ.